Yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen, yéen ñi nga xam ne yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Daanaka mun nañ ne ci jamono guñ toll nii, kii la di génn moom ministre conseiller bi la daal di wuyee turu Cheikh Omar Diagne, addu ci li nga xam ni moo di ci coowu Caaroy 44 goog gile nekk tirailleur Sénégal gile. Waaye nag mun nañ ne daanaka génnam goog gile bëri nañu bëri ñi nga xam ne ci ay chroniqueur, journaliste ak ñenn ñi nga xam ni ñu ci ëpp dañ daal di ñàkk ànd ci moom ci kàddu yi nga xam ni moom la daal di yëkkati. Ba tax na ki nga xam ni tey jile Awa Diop Ndiaye faroo foofee nga xam ni moo di Walf Fadjri daal di addu jëme ci loolu taxawaay bi nga xam ni ki la di Cheikh Omar Diagne daal na koy xamle. Moom lu mu daal di xamle mooy jamono guñ toll nii, su fekkoon ni moom d'accord woon ci tirailleurs yooyu yile ba tax mu daal teg lu mu teg seen ndodd gi la, kon waru woon dem foo nga xam ni ci caaro yi foofu lañ ko doon daan féetee. Mu nekk acte yi nga xam ni lu daal di yéeme la. Waaye nag moom Fatou daal di xamle bu baax a baax, Awa Diop Ndiaye daal di xamle jamono guñ toll nii ki nga xam moo di Cheikh Omar Diagne anak kon tey jii na bàyyi xel bu baax a baax ki la di président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Su demee ba wóolu ko, dafa am ay kanam yi nga xam ne gis na ko ci moom, ay actes yi nga xam ne gis na ko ci moom. Kon nag daanaka lii yoon mooy bu fekkee ne tey jii mënul mandu, warul du fësal ak di yàq liggéey li nga xam ni moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ndax kat daanaka mu daal dinay xamle jamono guñ toll nii taxawaay bi nga xam ni moom la Cheikh Omar Diagne amee nekk na acte bi nga xam ni loolu dafa daal di ñaawul bu baax a baax ak lu munta am ba am rafetlu ko benn yoon. Mu daal di nekk acte yi nga xam ni daanaka mën nañ ne kon jamono guñ toll nii moom Cheikh Omar Diagne moom nañ ne mu ngi tooy xepp ci daanaka askan bi tufli yi nga xam ni nga koy tufli ngir ñàkk nangu yi nga xam ni wax na ko ci jëmale ko ci tirailleurs yooyu yile. Moo tax moom mi leen di Awa Diop Ndiaye daal di xamle yenn mbubb yi suñ la ko solalee da ngay xam fi ngay waxee ak fi ngay demee ak fi ngay toogee. Ndax kat am na kàddu yi nga xam ni rafetlu ñu ko benn yoon muy jóge ci penc mi, rawat na di jóge ci ki nga xam ni ak ministre conseiller bokk foofu nga xam ne moo di palais de la République, te kenn fal ko ku dul président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Bu leen di fàttee abonné, aimer, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne lu fi information xibaar ñu leen ko indil. Salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.